Man def naa fa lu ëpp sax 4 mois, mais dama doon jaabante, dama doon jaabante. Heure bu ma amee temps rek ñëw ne nañ ma boole ci liste retour bi, mais duñ ma ci nangoo boole. May jaabante di jaabante. Comme joxe naa sama xaalis ba pare te bëgg naa wér, bëgguma lu dul wér, moo continue di jaabante. Mu metti trop. Des fois da ngay taqale paas bi, des fois doo am paas, des fois danga fay ñëw sax muy taw, mu génn dawal kat katam ñibbi, bàyyi ñu fa, ñu toog di xaar taw bi sawet. Bu taw bi sawet, doo am foo jaar ndax embouteillage bi dina bëri, oto yi dinañ cher. Des fois dangay dox ba sonn pour ut car rapide pour mu génne la, pour nga mën a jël cette place pour ñibbi. Ma nekk ak man ma nekk noonu di dund ak moom, mu metti lool ba ca kanamu Yàlla. Yàlla def ma am retour. Jour boobu ma gisanteeg moom, début bi sax dama yaakaaroon ne samay mbir moo dëgër ba mënumaa gisanteeg moom. Ku faju kay ba pare pour am retour waru mën a jafe pour nga gis ko. Soit da ngay jënd dëgg, il faut que jëndaat ticket pour gis ko. Am na ñoo xam ne dañuy jëndaat ticket, am na ñoo xam ne jënd nañ ay cinq fois ticket pour gisaat ko. Léegi nag moom, comme moom dafa muus, dafa muus nag, neexul a jàpp. Boo duggee moom dana wax yow baab la, am nu muy wax ak yow. Soit da ngay dugg, mën na la génnal sarax sàngam nga dugg, wala mën na la yow de dangaa am sens parce que am na lu nekkoon ci sa tànk bi, am na lu la jàpp dëgg nga liggéey, wala def nañ la nàngam, génneel sarax sàngam nga ñëwaat. Moom daal noonu la lay naxee. Boo duggee rek mu def loola, mu def loola benn sarax, wala mu ne la génneel sarax. Noonu daal la koy jàppoo ak nit ñi. Ñu nekk ak moom di dund ak moom loolu ba Yàlla def mu amaat encore, ñu boolewaat ma ci retour, mu gisaat ko, muy sama deuxième gisaat ak moom. Bi ma ko gisee, ma expliqué waat ko comme li ma ko expliqué première fois bi. Pour commencer rek, daf ma ne man xàmmeewu ma la. Li ma ko wax yépp, mu ne moom fàtte na loolu. Ma toog di wax ak moom, mu ne ma ñiy xaar dafa bari, demal génne sarax bi, sarax bi ma la wax nga ñëwaat. Ma ne ko man sarax bi ma wax génne woon naa ko bi ma fi ñëwee, bi ma fi mujjee woon ñëw, danga ne ma naa génne sarax nangam ak sàngam. Ma ñëwaat tey nga waxaat ma même sarax bi. Mu ne ma waa léegi yow demal, yow wér nga. Ma ne ko wér? Mu ne ma waa. Ma ne ko man wéruma. Foofu laa mujjeeg moom, wér nga laa mujjeeg moom, wér nga. Ma ñëw, mu ne ma wér nga. Ma ne ko man ku ma xam sax xaw ma xam ne wéruma, ndax jafe-jafe yi ma nekkoon yépp tey la gën a yokku. Man ku ma xool xam ne man wéruma, ku ma xool xam ne rab doo nga ma jàpp. Ma ne ko ndax mën na ma delloo xaalis bi ma ko joxoon? Mu ne ma duma ko delloo. Mu ne ma yow ba nga dugalee sa xaalis nga ko ñàkk. Loolu nit ku jub dina ko def. Te moom moo taxaw ci benn émission wax ne ku mu faj wéroo nga ñëw mu delloo la sa xaalis. Mais bi ma waxee ak moom, dane ma duma delloo dërëm. Dane ma mus, dane ma ba nga dugalee sa xaalis la xaalis boobu ca nga ca pare. Mu nekk lu metti parce que joxe nga sa xaalis ba pare, jotoo ko, wéroo, te foofu óorul, yaa ngi dem di faju. Am na ñoo xam ne nag dañoo am patience, ña ngay dem di faju ba tey. Am na ñoo xam ne moom gedd nañ, dematul. Gis nga bu toogee télé li muy wax mooy am na ñoo xam dañuy commencé faj te duñ dellu si. Déedéet, demeewul noonu. Ñay faju ña ngay dem di faju, respecté seeni rendez-vous. Man durant huit séances yi ma def, amul benn boo xam ne ni jot na dew ma. Dama ko respecté ndax fajar fa la may fekk, ndax man fi ma dëkk dafa sori, sept place saay jël su may ñëw. Fajar fa la ma fekk, 5 heures du matin laay jóge fi ma dëkk. Imagine loolu, nit ki jël sax xaalis ne dalay fay, dalay faj te du la faj, nga dund loolu mu metti trop, nga ñàkk doole. Parce que tey jii bu doon man ku am doole laa, wala ma yore xaalis, wala ma tekki dara ci dëkk bi, du ma def loolu. Ñi mu koy def rek mooy ñu ñàkk doole ñi, ñi nga xam ne amuñu dara, ñi nga xam ne bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree duñu ndékki, wala li ñu yor dañ koy taqale pour joxe ko. Man xaalis bi ma ko jox aw ma ko, dama koo taqale, dama ko dajale denc ko sama compte. Noonu laa ko yëkkatee joxe ko, te mujjul fenn, perte naa xaalis, mujjul fenn. Boo demee Day wax ba wër la. Xam nga ne loolu metti na te teg ko fenn, te nit ñi muy nax bari nañ, ndax du man kase. Am na ci ay cas yu baree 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 bari ñoo xam ne lu metti li ma dund moom lañ dund. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw mënuñoo dox, dañ leen di gàddu. Noonu lañ koy dundee ak ñeneen ñoo xam ne ku ci nekk daal ak li ngay faju. Foofu ku fa nekk, ñi feebar yi bokkul, ku nekk ak sa feebar, ku nekk ak li la tax a jóg. Mais man mi nga xam ne damay faj rab, su ma demee ba leneen dugg fa, lu may wax duma gën a lonku, damay gën a lonku parce que aw ma doole, aw ma doole, aw ma ku ma jàppale, aw ma ku ma dimbali. Loolu ma ko jox dama dajale woon ba denc ko, te amoon na leneen lu ma ci bëggoon. Ñee bëgg a faju ak bëgg a wér moo tax ma jox ko ko. Lekk na sama xaalis te faju ma, te mujjul fenn, mujjul fenn. Te ni ma koy defee noonu la koy defee yeneen doomu aadama. Moo tax la ma dal bëgguma mu dal ñeneen, ndax dajale sa xaalis, nit ñëw jël ko lekk ko, dafa metti ci xol, ndax xaalis dafa sax ci xol. Te ñun dañuy taaba taaba rek, amuñu dara, dañuy taaba taaba. Moo tax la ma dal nag bëgguma mu dal keneen, ndax xaalis dafa sax ci xol. Te sëñ Ablaye Diop Khass ñi muy nax dafa bari, ñi muy nax bari na lool. Heure bu ma julliwaan nag dama daan ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla àtte ak ñun, ndax ni ñu amee suñu xaalis metti na, ni mu ko jëlee yomb na lool, te mujjul fenn. Ñoo ngi nii.
Te gars yi nag, li mu leen di wax nag mooy dee leen di partager, dee leen like, parce que tamit ñun nii lañ mën a def di leen indil xibaar yi. Waaw, dee leen ñu partager, dee leen partager, dee leen like.
You better run, hide, I'm taking out prisoners. You better run, hide, ladies. Numéro uno, numéro un, numéro uno, numéro uno, numéro un, number one, Wally number one.
Mais dañ ko gis mu ànd ak footballeur. Suba ñu ñëw gis ko mu àndaat ak sëriñ. Mais de footballeur à un charlatan, man noonu laa ko tuddee woon quoi. Xam nga ñu bëri nag di ma saaga, di ne ñu ma koy wax. Tey nag mbir mi feeñ na. Man Mister Shake, man maa fi génne ay breaking news. Billahi, Macky Sall tey rek moo xam ne am na problème. Man Sonko laa ba 2024 gisuma lu may jëlee ci Sonko.
Moo fi ne. Waa doxal moo fi ne.
Sama chaîne YouTube, abonnez-vous.
Taar gi nga làmb moo ma yéem ni làmp ci bëccëg waay. Jaay na sama xol bi jëndee ko mbëggeel waaw waaw.